أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها السادة والسيدات، نوجه إليكم تحية إسلامية طيبة ومعطرة، ونعبرها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey nag tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy wàllu al adhan, muy lu jëm ci wàllu noddu. Tabaarakallaahu, dinañu waxtaan jottali ko ay point yu bëree bëri yu jëm ci noddu, ci wàllu xamle mooy lan, wax itam xikmaam, lu waral ñu tëral ko ak kañ lañ ko tëral, waxtaane itam ay ngëneelam ak yan tëggin, maanaam yan baat la ñu tëral ñu di ko nodde. Waxtaane itam ku dégg noddu ana lan la war a wax, moom mi dégg nodd gi ci biir ak ginnaaw nodd gi. Danañ ko jeexale liqaam, waaye nag xam naa ne yooyu yëpp nag dañu koy jël jotaay par jotaay, ndax bayaan xam ngeen ne temps bi day gàtt lool ba daanaka yu bëree bëri da ngay junj rek. Bu ngeen di xool tabaarakallahu thème yi noonu lay demee. Moo tax xam naa ne du ñàkk ak ni temps bi xate, xam naa ngëneel yi rek buñ ko waxtaanee du ñàkk suñ temps da ciy yem. Waaye incha allahu rabbi bu dul dara sax ñu ko def jotaay par jotaay rek, jotaay bu Yàlla dogal ñu teew rek ñu xool la jàppandi ci kàttanu Yàlla ñu waxtaane ko. Mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu bi damay daal di dugg ci taariful adaan, muy nodd nan lañ koy xamlee. Buñ la laajee ne la waaw lan mooy nodd, ana lan nga war a tontu ki la ko laaj. Nodd niñ koy définir mooy ay baat la yoo xam ne li ko tax a jóg mooy dañ koy wax di yëgal nit ñi ne leen am na julli gu waxtoom jot. Baat la yoo xam ne dañ koy wax di yëgal nit ñi ne leen am na julli gu waxtoom jot. Baat yooyu soo ko càmbaree ba ca biir ci tekkin wi, dana làmboo ay maanaa yu nga xam ne day feeñal symbole lislaam, waaye dana woote itam ci jaamu Yàlla mi nga xam ne moom rek la ñu war a wéetal, jaamu ko bañ ko bokkaale ak lenn. Kon ay baat yoo xam ne dañ koy wax di yëgal nit ñi ne leen am na waxtu julli wu jot, noonu la ñuy définir noddu ci gàttal. Ñu ñëw ci àtteem. Noddu ban àtte la am ci lislaam? Noddu àtteem mooy waajib la. Ci wàllu fiqh nag suñ nee waajib mooy sunna mu akkada, maanaam tekkiwul na dafa war a waru farata, waaye terme la bu ñuy utiliser léeg-léeg, du ci yëpp, du ci kaa yëpp, mais ci yenn kaa yi jublu ci sunna bu ñu feddali. Fan lañ ko sunnaale? Ñu ngi ko sunnaale ci mboolem barab yi nga xam ne, mboolem barab yi nga xam ne ay mbooloo baaxoo nañ di fa daje di amal julli, lu mel ni ki jàkka wala juma, mbooloo baaxoo nañ di fa daje di amal julli. Moo tax kon jàkka ju ne wala juma ju ne sunna la bu waxtu julli jotee ñu noddal ko. Waaye nag sopp nañ ko ci fudul jàkka ak juma. Masalan tey nit ñi buñ daje woon lu mel ni ki ngénte wala céet wala dëj wala yu mel noonu, waxtu julli jot, donte foofa mën naa bañ a nekk jàkk wala juma, waaye sopp nañ bala ñoo julli am ku ko noddal, loola sopp nañ ko. Niki noonu sax nit ki bu demoon ba nekk ca àll ba wéet, donte moom kese la nodd gay concerné, sopp nañ ci moom bu waxtu julli jotee bala moo julli mu noddal ko. Loolu yépp luñ ko sopp la. Waaye nag nañ jàpp ne daal sunna la ci fépp, sunna la ci ngénte céedee xew yi fu mbooloo daje fu dul jàkka ak jumaa. Waaye nag nekk gi mu nekk sunna ci jàkka ak jumaa daal moo gën a dëgër, moo gën a dëgër. Xam naa ñu ñëw ci xikmatu mashruiyatil adaan, muy lan moo waral ñu tëral ko ak fan lañ ko tërale woon, yan jamono. Dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee lislaam bañ wuyu si ko ba Yàlla subhanahu wa taala farataal julli, moom daal dañ daan def saa waxtu julli jotee rek, jegee rek, ñu koy xaar di ko xaar di ko xaar ba mu jot, ñu jekk-jekk rek julli ko noonu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Doon na mébét lool jullit ñi am loo xam ne jumtukaay bu ñuy wootee la, moyen bu ñuy jëfandikoo di annoncer nit ñi ne leen waxtu julli jot na. Léegi nag loola defoon na ko ay xalaat, defoon na ko jaaxle, mu naan waaw man nan laay def ba sama ñoñ yii ma bokkal lislaam bu waxtu julli jotee ma am jumtukaay bu ma leen di woowee. Muy dem ba saage xelam daj li ñu tuddee naaquus. Naaquus mooy li ñu tuddee cloche. Waaye bi ci xelam demee mu ne ah cloche de ca église lañ ko xamee, su boobaa kon day mel ne dañuy toppandoo nasaraan yi. Mu dem ba si yàgg xelam dem ci li ñu tuddee corne. Corne ca jamono yooyu genre flûte la bu nga xam ne mbiib la bu nga xam ne yahud yi bu ñu ko masaana mbiib rek mu day wane ne seen waxtu jaamu Yàlla jot na. Bi mu xalaatee corne mu ne ah loola kat day mel ne kon yahud yi la ñuy toppandoo muy juif yi, ndax loole ca synagogue ya lañ koy defee muy qarnu boobu. Donte nag léegi am na yeneen lu ñuy nodde ñoom sax boo koy xoolaat. Ci noona ah mu doon ab gag ci moom, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu gagee rek Yàlla lay xaar mu gàgganti ko. Ah Yàlla dogal nag ñu dem ba si yàgg Yàlla nar a indi solution. Mel na ne solution bi nag da ko nar a jaarale ci kenn ci jullit yi, ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Zayd. Am na ñu naan ko Abdullah Ibnu Abdi Rabbi. Moo tëdd ba guddi daal mu daal di gént am lu ko dikkal. La ko dikkal nag daa yor ay cloche, maanaam jóolooli, moom la ñuy wax jóolooli, mooy yi ñuy yëngal ci église yi. Waa ji yor ay cloche naan ay wo cloche, ay wo cloche, ay wo cloche, maanaam mel ne daal ku koy jaay, donte sax waxut ay cloche ay wo cloche, waaye daal day mel ne ku koy jaay. Abdullahi wax ak waa ji ci gént gi ne ko waaw yow ak sa cloche yi loo koy doyee, da nga koy jaay wala? Mu ne ko déedéet, jaayu mu ko de. Waaw, mu ne ko waaw léegi bu ma ko doon jaay yow loo koy doyee? Mu ne ko ah sama yonent bi ka sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko Yàlla sant muy julli, ñu koy amal ci mbooloo, te fan yi yëpp mi ngi jaaxle ci nan lay fexee ba am jumtukaay bu ñuy wootee. Ma xalaatoon ne su ma amoon cloche bi jox ko ko, ah ñu koy wootee danañu yombal lool suñu daje ci waxtu julli yi. Ca la ko waaja waxee ne ko waaw cloche de baax na, waaye dookaay ma tegtal la lu ko gën. Mu ne ko loolu kay wax dëgg Yàlla des na ci yow, ndax loolu moo doonoon suñu jaaxle, buñ ko mënee am gën mu gën. Ci la ko tegtal nag baati nodd yi muy allahu akbar allahu akbar ba baat ya jeex. Ba baat ya jeexee mu daal di ne ko des na de, am na yeneen baat, mu daal di koy tegtal baat yi ñuy liqaame. Kon ki ko feeñu ci gént gi tegtal na ko ñaari baat, ñaari waxin wala ñaari formule, formule bu ñuy nodde ak formule bu ñoo liqaame. Mu ne ko ah lii nag maa leen ko jox. Waa ji nag bi mu yeewoo dafa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali géntam gi, ne ko sang bu tedd bi day mel ne de li nga doon jaaxle ñun ñëpp ñu ciy jaaxle Yàlla indi na ci saafara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw nu ci Yàlla indee saafara? Mu ne ko bii ci guddi day gént naa am commencé sax ay baat ne ma baat yii bu nodd jotee dee leen ko wootee, sawaat ma yeneen baat ne ma buñ demee ba julli jot ba ngeen taxaw di su lu dul julli na ngeen koy liqaamee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dëggal, daal di koy confirmer. Nan la ko confirmer? Yonente bi salaam dane ko lii day ci Yàlla subhanahu wa taala la bàyyi koo. Loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, maanaam dane ko du géntu kase kase, waaye lii nga gént daal ci Yàlla subhanahu wa taala la bàyyi koo. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax lool rek, Seydina Omar mel ne moom itam dañ koo yëgal jotaay bi, mu bàyyi koo ci këram waaxu waaxu bu tàng ñëw ba fekkee jotaay bi nga xam ne ci la Abdullah Ibnu Zayd doon waxtaanee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daaw mu ne lu xew? Ñu ne ko Abdullahi mii day moo ne daa am ay baat yuñ ko sa ne ko nañ koy nodde ak yeneen baat yuñ ko sa ne ko nañ koy liqaame. Keroog Seydina Omar lu mu wax dane walladi baasaka bilxaq laqad raaytu misla alladi raa aw uri. Seydina Omar dane maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la yónni ci dëgg. Abdullahi Ibnu Zayd mii day gént gim gént, gént naa gént gu ni mel goo xam ne wuute wut ak géntam gi dara, xarfan bi xarfin. Kon loola day wane ne loola ca Yàlla la jógee, ndax Abdullahi Ibnu Abdi Rabbihi fa mu fanaan ak fa Seydina Omar Ibnu Alxataab fanaan bokkuñu, ñu gént même gént gi, loola munta nekk hasard, lu bàyyi ko ci Yàlla rek lay doon. Ci noona la yonente bi salaam daal di wax bila kii Abdullahi Ibnu Zayd ne ko qum maa Bilalin fa alqi alayhi ma raayta falyuaddin bih fa innahu anda minka sawta. Mu ne ko kon nag baat yii ñu la sax maa ngi lay ñaan nga jàpp ci loxo Bilaal ngeen ànd Ba wéet nga jàngal ko ko mu di ko noddee. Lu tax? Mu ne ko ndax Bilaal moo la gën a am kàddu, baatam moo gën a kawe sa baat, li ñuy wax puissance vocale bi, Bilaal moo la ko ëppale, kon sako ko moom muy nodde baat yooyu. Donc noddu mi ngi juddoo ci gént. Waaye foofu nag am na lu jara préciser, lu am solo, muy lan? Noddu ci gént la juddoo, waaye àtte bi taxawoowul, tabaxoowul ci gént. Xaw ma yéen ngi may déggam déet. Maanaam noddu ci gént la juddoo, waaye àtte bi tabaxoowul ci gént, puisque su fekkee dañoo tëral ne rek àtte di tabaxoo ci gént, kon day ubbi buntu anarchie bu nga xam ne n'importe qui rek mën na jóg ne damaa gént nangam, bëgg koo dugal ci lislaam. Déedéet, waaye yonent nodd bi dafa juddoo ci gént, waaye mi ngi tabaxoo ci confirmation wu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy taqriiram. Loolu itam lu ci jara préciser la. Waaw, ndax amul benn àtte buy tabaxoo ci gént, daa juddoo ci gént, yonente bi nag saxal ko, àtte bi soog a taxaw. Loolu itam lu ci jara bàyyi xel la. Mbokk yi, ñu ñëw ci ngëneeli nodd, ngëneel yi, xéewal yi, tuyaaba yi ci nekk. Mbokk yi, xam naa damay olofal muy dem rek, bañ a pour sakkanal temps, bañ di lire arabe bi. Yonente bi salaam dafa wax ne ñeent a ngi nii yoo xam ne su ngeen xamoon tiyaaba yi ci nekk, kon di ngeen ko xëccoo ba mu jaral leen ñu leen di àttee ci tegoo bant. Ñeent ngi nii, bu ngeen xamoon tiyaaba yi ci nekk, da ngeen ko xëccoo, ndax kenn ku ne du ko bëgg a bàyyee morom ji ndax ngëneel yi. Bu ngeen xamoon tiyaaba yi, da ngeen ko xëccoo ba nga xam ne dañuy mujj di leen départager ak tirage au sort, ñu leen di àttee tegoo bant. Ñu ne ko ñeent yooyu yan la? Mu ne bu ci njëkk mooy noddu. Ay bu ngeen xamoon tiyaaba ji ci nekk, kon di ngeen di xëccoo pour nekk noddkat, jàng ko ba man ko di ko pratiquer, ndax lan? Tuyaaba ji, ba mu jaral ñu naan ah, nodd gi de lu mat 10 personnes wala 20 personnes ñu ngi prétendre pour nekk ay noddkat, donc pour départager leen nañu def tirage au sort. Bu ngeen xamoon ngeen lu nodd. Kon benn ngoog. Ñaareel bi nee na su ngeen xamoon li nekk ci teel a julli ji àjjuma, kon dana leen jaral ngeen di njëkkante teel a julli ji, njëkkante maay njëkk ca jàkka ja, ba ñu leen di àttee ci tegoo bant. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy su ngeen xamoon li nekk ci jullee ci sàppe bu njëkk gi, comme yéen fii ngeen nekk, mu ëpp tiyaaba de. Nee na bu ngeen xamoon tiyaaba ji ci nekk, kon di ngeen ko xëccoo, di ko xëccoo ba pour départager leen dañuy def tirage au sort. Wax naa ñett. Ñeenteel bi mooy su ngeen xamoon tiyaaba ji nekk ci ñaari julli yi, muy jullee gee ci jàkka wala jullee suba ci jàkka. Julli yépp nag jullee ko ci jàkka baax na, waaye nag ñaar yi dañ cee raw, muy gee ak fajar, ndax yooyu moom yombul. Nee na bu ngeen xamoon tiyaaba ji ci nekk, kon dana leen jaral ngeen fan fonk ko, farataal ko, ba nga xam ne su ngeen tawatoon ba mënu leen lu dul raam sax, di ngeen raam dem ca jàkka ja wala jumaa ja ngir amal fa ñaari julli yooyu nga xam ne mooy gee ak fajar. Kon xadis boobu Buxaari yi moo ko soloo te ñu ngi ko nangoo ci Abu Hurayra radiyallahu taala anhu. Donc kon wax naa benn xadis yi nga ne la julli muy, kon jar na xëccoo. Baneen bi itam mooy noddukat yi bokk na ci signe bi ñu leen di xàmmee, mandarga bi ñu leen di xàmmee, nga xam ne moo leen di distinguer ak ñu dul nodd bu yomal xiyaamee, mooy bu ñëpp taxawee ca ëtt ba, ñoom ñooy sut, ñooy gën a njool, ñooy tiim ñëpp. Loola Muawiya moo ko dégg ci Yonent bi salaam, mu ne innal muaddinina atwalu nnaasi anaqan yawma alqiyaama. Nee na bu yawmal qiyaamee noddkat yi bu ñëpp taxawee, ñoom ñooy tiim ñëpp, ndax lan? Ñoo daan wootee ci waxtu julli wi. Kooku Ahmad moo ko solo ak Muslim ak Ibnu Maaja. Nee nañ itam Yonent bi salaam dane inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala safi almuqaddam wal muaddinu yughfaru lahu madda sawtihi wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratbin wa yaabisin wa lahu mithlu ajri man salla ma'ahu. Burra Ibnu Azib lañ ko jëlee, Ahmad solo ko ak Nasaayi. Yonent bi salaam nee na ay waay, sàppi su njëkk, bu ngeen xamoon li ci nekk, du ngeen jullee mukk sàppe bi ci ginnaaw. Ñu ne ko waaw, lu ci nekk? Yonent bi salaam ne Yàlla ci sàppe bu njëkk lay jullee. Waxin la nag, Yàlla du julli, mais waxin la. Yàlla ci sàppe bu njëkk bi lay jullee, malaaka yi ci sàppe su njëkk si lay jullee. Loolu pour jegeel ko nit ñi ba mu jege leen, nan laa koy waxee? Maanaam Yàlla day ñëw ci jàkka yeeg jumaa yi ànd ak malaaka yi ñuy séddale xéewal, te buñ koy séddale nag ña ngay taxaw ci sàppe bi ci kanam. Kon ku taxaw ci kanam rek yaay ëppale ci xéewal yi Yàlla subhanahu wa taala di séddale ak malaaka yi. Mu daal di ñëw ci noddukat yi, daal ne noddukat nag moom kàddoom nu mu soree rek, selon nu kàddoom soree rek, noona lañ koy jéggale ay bàkkaaram. Waaw, fu kàddoom toll rek, bu dee 1 kilomètre la, 2, 3, ça dépend daal ci soriwaay bi nu mu toll rek, danañ ko jéggal lu ni toll ci ay bàkkaar.
Ñu ne ko waa, ndax foofu la yam? Mu ne noddkat bi itam lépp lu ko dégg, moo xam luy tooy la, moo xam luy wow la, da koy dëggal. Baat ya muy wax ci Yàlla kenn laa seede na Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàllaa koy ne yeneen ak yeneen, bu koy wax lépp lu koy dégg, moo xam lu tooy la, moo xam lu wow la, ma nga naan ko wax nga dëgg de, da koy dëggal. Ñu ne waaw, foofu la yem? Mu ne déedéet. Mu ne noddkat bi saa yu noddee kàddoom, képp ku ko dégg ba mu tax nga jógee fa nga nekkoon ñëw ci jàkk ji wala jumaa ji di julli si, moo xam 10 nit la, moo xam 100 nit la, moo xam ay junni nit la, lu ñu toll daal nañ jàpp ne ñiy julli ngir dégg kàddoom, lu ñu toll tuyaaba juñ am ci seen julli dana am junni toll, te du yàq ci seen tuyaaba dara. Ndax texte yii ma yor, ku ko soxla woon da nga koy photocopier te du yàq ci texte bi dara. Noonu la demee. Bu ko defee kon baneen xadis, yonente bi salaam kon mi ngi bëgg a wax ne nodd sax ndeke facteur de paix la, facteur de stabilité la, maanaam day maye jàmm ay akuk dal mu nodd. Ndax yonente bi dane: ma min thalathatin la yuaddinuuna wala tuqaamu fihim alsolaa illa stahwada alayhim alshaytan. Kooku Ahmad moo ko solo, ñu jële ko ci Abu Darda. Yonente bi salaam nee na wallaahi lu mat ñetti nit dong wala lu ko ëpp, saa yu nekkee ci benn gox wala benn koñ wala benn bërëbu liggéeyukaay, te gox boobu ñu nekk wala koñ boobu wala village boobu duñu fa julli, seytaane da leen di not, seytaane da leen di dominer. Kon képp ku bëgg a ñàkk sa bopp, sécuriser sa bopp ba seytaane du mën a am accès ci yow, loola bokk na ci li koy maye noddu. Moo tax noddu soxlawuñ ci sa mbooloo mu bëri. Kon donte village bi wala gox ba ñetti nit sax fa nekk dong dong, nañu noddu rek. Loola ñu ngi ko jëlee ci Abu Darda, Ahmad solo ko. Abu Hurayra wax ne yonente bi salaam nee na: al imaamu daamin wal muaddinu mu'taman, allahumma arshidil a'immata waghfir lil muaddinin. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na imaam garant la. Garant maanaam day garanti ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, ndax am na ay wàll ci julli gi yoo xam ne su jullig imaam baaxee rek, jullig ña ca ginnaaw baax nañ. Su jullig imaam rëqee, jullig ña ca ginnaaw ci ay wàll day daal di rëq. Donc imaam garant la par rapport ak ñi topp ci ginnaawam, muy benn, day garanti seenub julli. Ñu ne ko waaw, loolu de leer na. Mu ne noddukat nag mooy ki ñépp wóolu. Noddukat, confiance bu rëy la nit ñi placé ci yow noddukat bi, ndax dañ na la yow kat yaa ñu doy ci di ñu xamal suñu waxtuy julli yi. Kooka kon ku ñu wóolu la. Mu daal ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jubbanti imaam yi, nga gindi leen, teg leen ci yoonu jub, waaye maa ngi lay ñaan nga jéggal noddukat yi. Kon noddukat yi ñoo am privilège bu toll ne Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg a wax, ñaanal leen Yàlla jéggal leen. Loola noddukat yee ko am. Beneen bi itam mooy dañuy jële ci Uqba Ibnu Amir, mu ne dafa dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla subhanahu wa taala day am na lu koy bégloo lool. Ñu ne ko lan la? Mu ne yajabu rabbaka wala yajabu rabbuka azza wa jalla min raa'i ganamin fi shadiyatin bi jabalin yuaddinu alsalata wa yusalli, fa yaqulu allahu azza wa jalla: unduru li abdi hada yuaddinu wa yuqimu alsalaa yaxaafu minni, qad gafartu li abdi wa adxaltuhu aljanna. Kooku Ahmad moo ko solo, ñu jël ko ci Uqba Ibnu Amir. Yonent bi salaam nee na waxuma la jàkka yi wala jumaa yi de, waaye nee na sàmmkat ba ca àll ba di dox ca montagne ya, di jiital ay nag wala ay xar wala ay bëy ci biir càmm gi, mu dem ba waxtu julli jot, mu ne bala maa julli de dinaa noddu, daal di yëkkati baatam noddu ca kaw. Nee na sàmmkat boobu de nga xam ne mooy noddu ca àll ba fu kenn nekkul ci ay doomu aadama, na yëg ne Yàllaa ngi bég ci moom lool. Ñu ne waaw, Yàlla bu bégee ci sàmmkat bay nodd ci àll ba, nan la koy feeñale? Ñu ne ma ngay wax naan: xool leen sama jaam bii ak àll bu wéet bii, gisul nit, gisul dara lu dul ak jur, waaye am na ci man yëg gu doy ne ba waxtu julli jotee mi ngi noddu. Xool leen sama jaam bii, mi ngi noddu di liqaam ngir lan? Ngir jox ma sama wàccuwaay, ngir ragal ma, ngir màggal ma, waaye dina xam ne man Yàlla itam kenn gënumaa gore. Mbaax gii mu def ak yëg gii mu am ci man, dinaa ko delloo njukkal. Ñu ne ko noo koy delloo njukkal? Mu ne ko bés ni ki tey day noddam gii sukkandiku naa ci ba jéggal ko mbooleem lu mu defoon ci ay bàkkaar, te tabaxal naa ko kër ca aljanna. Kon noddu ndeke dina maye laissez-passer wu aljanna. Kooku xadis bi feeñal na ko.
Baneen bi ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne: man addana 12 sanatan wajabat lahu aljanna wa kutibat lahu bi kulli adaanin 60 xasana wa bi kulli iqamatin 30 xasana. Rawahu Ibnu Maaja. Kooku nag moom chance lay doon, xawma chance lay doon, xawma coïncidence lay doon, xawma ngëneelu Yàlla lay doon. Muy lan? Ku Yàlla may ngay nekk ci jàkka wala jumaa di fa noddu ba mat benn at, 2 at, 3 at, nga koy wàññi ba mat 12 at. Maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi exercer fonction wu noddu pendant 12 ans, 12 at nga di ko noddu, ah, jàppal na di am nga chance bu rëy. Ñu ne waaw, lan moo ca nekk? Ñu ne ki am chance noddu lu mat 12 at, Yàlla subhanahu wa taala garantil na ko aljanna. Ñu ne waaw, loolu day xéewal la bu ci yemoon sax mu neex, waaye yemu ca de. Luñ cay dolli, Yàlla dina ko may itam noddu gum mas a noddu, danañ ko ci bindal 60 tuyaaba. Noddu gum mas a noddu nag, waxuma la noddam yépp de, déedéet, nodd waxuma la bis itam, noddu gu ne bis bu set dinañ ko bindal ay 60 tuyaaba ba mat juróomi yoon, bu dee bis bu set day noddu juróomi yoon. Kon képp ku nodd daal lu mat 12 at, jàppal ne am nga ñetti xéewal. Xéewal bu njëkk bi mooy Yàlla garantil na la aljanna. Xéewal bu ñaareel bi mooy Yàlla bindal na la ci noddu gooma sa noddu, benn noddu bu ne Yàlla bindal na la ca 60 tuyaaba, muy 60 tuyaaba. Waaye liqaam gooma sa liqaam itam Yàlla bindal na la ci 30 tuyaaba. Kon loola ñu ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, Ibnu Maaja daal di koy solo. Kon mbokk yi, xam naa ne loola mooy ngëneel yi nga xam ne moom lañ doon rotal ci ngëneelu julli. Xam naa bi ñuy tëjee rek ci ngëneel yi mooy xadiisu Abu Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu. Ñu tëje ko ci ngëneelu julli yi, ndax xam naa ne li ñu jagleel ci waxtu mi ngi bëgg a jegee jeex. Dañu jële ci Abdurrahman Ibnu Abi Sasaa, mu jële ci baayam, baayam jële ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu. Abu Saïd ne ko: inni araaka tuhibbu alganama walbaadiya, fa ida kunta fi ganamika aw baadiyatik farfa sawtaka binnidaa, fa innahu la yasmacu mada sawti almuaddini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawma alqiyama. Qala Abu Saïd: sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Ahmad wal Bukhari wa Nasai wa Ibnu Maaja. Abu Saïd al-Xudari dafa wax papa yi Abu Sansaa ne ko: yow de gis naa ne ku bëgg wàllu àll la, wàllum àll ak wàllum càmm, foo toll yaa ngi jiital sa jur rek di dem ci àll ba di sàmm. Waaye nag jàppal ne am nga ci occasion bu rëy boo mën a exploiter ci tuyaaba boo nekkatee di sàmm. Mu ne ko: ban occasion la, ban opportunité laa am ci tuyaaba ci bu may sàmm? Mu ne ko opportunité bi mooy saa yooyu sàmmati ba waxtu julli jot, bul jekki-jekki rek julli noonu de, bul ne man dong maa nekk ci àll bi naa julli noonu de, waaye yëkkatil sa baat yow sàmmkat bi nga noddu soog a julli. Ñu ne ko lu ma ciy amee? Mu ne ko saa yoo noddee, lépp lu dégg sa baat, moo xam nit la, moo xam jinne la, moo xam mala la, bu yowmal qiyaamee dalay seedeel. Seedeel gi mooy waaja doon noddu buñ ko naree dugal safara, nit yi ñëw, jinne yi ñëw, malaaka yi ñëw, mala yi ñëw naan: ay waay Yàlla, tinuñu ci kii nga dugal ko aljanna, ndax moo daan woote waxtu julli. Ca tin googa rek ak seede googa, Yàlla ci mbaaxam mën na cee sukkandiku dugal waaje ca aljanna. Kon booba Ahmad solo nag ak Buxaari ak Nasaayi. Kon defe naa ne sama point boobu naa ci yem, muy doon waxtaanu tey muy ngëneelu julli. Su ma ñëwaatee beneen yoon nag incha allah dinaa ñëw nag ngëneelu noddu. Gisoo juum dafa yomb, ngëneelu noddu. Bu ma ñëwaatee incha allah dinaa ñëw nag ci formule yi ñuy nodde nag. Nodd ñaata formule moo am ak bu nekk nan lañ koy waxe, incha allah dinaa ci ñëw. Xam naa li ma waxoon dañuy junj rek. Bu ko defee nag thème yi damay seetlu li lay wan ne lu gudd la, mooy buñ koy waxtaanee faneen dana jël lu ëpp 2 heures de temps. Thème yi ñuy waxtaanee yépp, ku ko bëgg a anticiper, danañ di koy waxtaan ci YouTube bi. Bu ngeen defee Mouhamadou Diakhaté, ngeen def deuxième ci digg bi. Bu ngeen ko defee rek Mouhamadou, bu leen def Mouhamad, bu leen def Mouhamed, mais boo defee Mouhamadou mu am deuxième ci digg bi rek, Mouhamadou Diakhaté ci YouTube bi, Thème yépp di ngeen ko gis ci benn chaîne bu nekk foofa, incha allahu rabbi. Foofu lay gën a yaatoo, ndax su boobaa temps bi du ñu tënk, détail yépp dinañ ko indi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها السادة والسيدات، نوجه إليكم تحية إسلامية طيبة ومعطرة، ونعبرها بالجملة التالية: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey nag tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy wàllu al adhan, muy lu jëm ci wàllu noddu. Tabaarakallaahu, dinañu waxtaan jottali ko ay point yu bëree bëri yu jëm ci noddu, ci wàllu xamle mooy lan, wax itam xikmaam, lu waral ñu tëral ko ak kañ lañ ko tëral, waxtaane itam ay ngëneelam ak yan tëggin, maanaam yan baat la ñu tëral ñu di ko nodde. Waxtaane itam ku dégg nodd ana lan la war a wax, moom mi dégg nodd gi ci biir ak ginnaaw nodd gi. Danañ ko jeexale liqaam, waaye nag xam naa ne yooyu yëpp nag dañu koy jël jotaay par jotaay, ndax bayaan xam ngeen ne temps bi day gàtt lool ba daanaka yu bëree bëri da ngay junj rek. Bu ngeen di xool tabaarakallahu thème yi noonu lay demee. Moo tax xam naa ne du ñàkk ak ni temps bi xate, xam naa ngëneel yi rek buñ ko waxtaanee du ñàkk suñ temps da ciy yem. Waaye incha allahu rabbi bu dul dara sax ñu ko def jotaay par jotaay rek, jotaay bu Yàlla dogal ñu teew rek ñu xool la jàppandi ci kàttanu Yàlla ñu waxtaane ko. Mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu bi damay daal di dugg ci taariful adaan, muy nodd nan lañ koy xamlee. Bu ñu la laajee ne la waaw lan mooy nodd, ana lan nga war a tontu ki la ko laaj? Nodd niñ koy définir mooy ay baat la yoo xam ne li ko tax a jóg mooy dañ koy wax di yëgal nit ñi ne leen am na julli gu waxtoom jot. Baat la yoo xam ne dañ koy wax di yëgal nit ñi ne leen am na julli gu waxtoom jot. Baat yooyu soo ko càmbaree ba ca biir ci tekkin wi dana làmboo ay.